Surtout nag su dee defoo lu war a tax nga nekk kaso. Boobook léegi 3 weer dem na. Mars la woon, 10 mars ba avril, mai, juin, 3 weer tegu na ci. Ba tey jii Macky Sall ak lenn ci justice am ñi ngi teg loxo juróom-ñetti nit ñoo xam ne ay innocent lañu ci loo xam ne tegul ci yoon. Ñu ne loolu nag mënatuñ koo nangu. Wax nañ ko fi ñu ko war a waxee nag, dem nañu ba ca kilifa ya wax leen ko, ne leen fii ñu toll ni tembe ba léegi am na ay doomu jàmbur yoo xam ne ñii ay élèves lañu, ñii ay étudiants lañu, ñii ñi ngi yor seen liggéey. Ñi ci yor liggéey sax jox nañ leen ab àpp boo xam ne ku ci mel ni Ndongo Diop dañ ko ne woon ci lañ ma wax bu ñu toogee ba Korité passé te mënoo ñëw, ñu licencier da ut keneen kuy def liggéey bi. Loolu yépp ci coobare Macky Sall moom dong. Ñu ne nag lu ëpp tuuru. Te sëñ Bass Porokhane bi mu jiitee délégation bi ñëw, dafa am kàddu gu am solo gu mu waxoon. Dafa ne woon ñaari bu ñuy xeex, boo téyee loxo kenn bàyyi keneen ki muy dóor, dafa mel ni da ngaa sot. Macky Sall nag comme ormalul kenn, ormalul kilifa diine, ormalul communauté internationale, moom xamul lu dul luñ ko won, lu dul loolu xamu ko. Loolu tax M2D nag ñii nekk ci biir kaso bi waruñ ñoo gën a gore, ndax la tax ñu dem foofu ñun ñii la, rawatina man mii nga xam ne man la ñu jàppoon ni bëgg nañ maa faagagal ba tax ñu jóg. Ñu ne loolu nag mënuñu koo continuer di seetaan. Bëgg nañu jàmm torop te dinañ ko dox ba mu mat sëkk, waaye réew buñ ci nekkee ñépp war a doxandoo dem ci jàmm. Gis nañ ni bi mbir mi jeexee ba léegi moom ma ngay wër di def ay tournéem, jël ay centaine de millions dugal ko ci ay tournée, feesal ay car rapide ak njaga jaay pour dalal xelam. Te fu mu dem dànkaafu la fa nekkee ak menacé ak tiiñalaate ak waajal boppam ci recruter ay policiers ak gendarme, foog ne loolu mën na xoqatal nit ñi. Loolu yépp wax nañ ko, Sénégal yépp dégg ko, wax nañ ko kilifa yi tamit. Waaye xale yooyu nekk ci kaso bi mënuñ leen continuer di seetaan. Looloo tax ñu wax ni ëllëg dinañ organiser loolu. Maa ngi lancer un appel. Képp kuy patriote bokk ci parti bi, ëllëg boo jullee juma ba pare na nga dem place de la nation. Képp kuy sympathisant ak koo xam ne citoyen nga boo xam ne démocratie ñor na la, xeex injustice ñor na la, bañ nooteel ñor na la, ñu ngi lay woo ëllëg ci place de la nation. Parce que it ñu xam ni comme ñoom seen wax yépp mu ngi tënku woon ci ni li fi xewoon tandus la woon, li fi xewoon dañ leen bettoon. Jàpp nañ ni tey su M2D organisé woon manifestation, ñu ne ña fa teew bëriwuñu rek, dañuy xoggaliku nag ne voilà, waxoon nañ leen ko, kenn àndul ak ñoom. Bu ko defee defarwaat, foog ni mën nañu dal ci kaw nit ñi. Moo tax ñu ne xeex bi dafa tàmbali rek waaye jeexagul. Fileeg la taxoon mbir mi am mi ngi fi ba léegi, ñun ñëpp dañoo war a fagaru. Bu kenn nelaw ba yendoor, ñun ñëpp nañu waajal. Jàmm lañu bëgg, waaye jàmm ñaar a koy dox. Moo tax ma woo ñëpp ne leen génn leen massivement ëllëg, ñu dem daje place de la nation. Man de bu soobee Yàlla, man mii Ousmane Sonko, kenn du ma fa jiitu, te leader politique yépp dinañ fa ne, leader mouvement citoyen yépp dañ fa ne, leader société civile yépp dañ fa ne. Kon ñun ñëpp nañu ànd daje foofu, te mu doon nag départ cycle manifestation la ñuy def, te dinañ ko gën yaatal ba muy am ci région yépp. Fii lekk rek am na benn sénégalais boo xam ne dañ koo jàpp ci lu teguwul yoon ci manifestation yooyu. Ñun waratuñu am jàmm, waratuñu nelaw, waratuñu noppalu, war nañu def li ñu war a def ba keroog Macky Sall xam ni réew mi mënul doxee nii, mu jox ñu bàyyi ndaw yooyu, parce que amul lenn lu mun a justifier que ñu jàpp leen ak ñeneen ak ñeneen ci manifestation, ñun ñëpp ñu baleen, waaye téye ñi bugg leen a xoñoñal, bugg leen a métital, parce que dafa am ci ñoom ñoo xam ne rek sonal nañ leen trop, rawatina nag ci réseaux sociaux yi. Lii moo ne woon appel bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah, place de la nation, à partir de 15 heures. Asalaamaaleykum.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa.